Simili yéenekaay Chérif lañ ci àndal, doore ko ak L'Observateur.
Yéenekaay bi di L'Observateur ba léegi rek, mbas mi bàjjo bi moom moo ca nekk ba léegi. Gis ngeen ko, coronavirus ak li ñu naan résistance yi. Fati mooy ñi nga xamante ni yenn saa yi dañuy jëfandikoo garab lu ëpp, ba yenn saa yi kon day dem ba garab gi sax li naan saafara si du ko mën a faj ndax résistance boobu. Ba tax na kon waa kër docteur ñi ngi ciy yee ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy askan wi. Gis nga tamit président Macky Sall ab urgentiste bind na ko ngir ñu daal di confiner Ndakaaru lu bon bon 15 fan ak tiis wi dal ci Sénégal, ñaari xalif généraux yi bu Canaba ak bu Laayeen. Ginnaaw L'Obs, ñu wax ci yéenekaay bii di Enquête, moom ñëw ba léegi rek ci li nga xamante ni moom mooy inscription ci liste yi. Dafa mel ni ngir bañ a xiir ni ñu dem bindu ji, am na benn débat bu fi am ci certificat de résidence. Am na ay maire yoo xam danoo lànk di ko joxe, am na ñoo xam ne seen i ñooñ lañ koy jox. Mu mel ni yaama neex am na ci. Journal bi dina ñëwaat ci ak hommage à un bâtisseur, tabaxkat bu mag bi di Serigne Abdoulaye Thiaw Laye. Gis ngeen ko noonu, muy tiis wi Sénégal nekkee. Journal baa ngi noonu tamit di Soleil, moom it ñëw ci ñaari xar-xanam yi, suñ kilifa diine yu mag yi, muy Alaaji Abdoulaye Thiaw Laye ak xalif bu Canaba, Serigne Abdourahim Seck, moom it génn àdduna, muy ñaari guide yoo xamante ni gis nga ko liñ fi bàyyi ci ndono am na solo trop. Ginnaaw lu Soleil, ñu wax tamit ci, gis nga ko noonu, ca mbaan la xewee, journal Libération ak scandale boo xamante ni kon jëm na ci lu ëpp 1000 hectare ci benn deal boo xamante ni daal ay milliards yu bari la. Journal bi ñëwaat na ci. Ñoxit ci Las ak mi ngi noonu kon Mamadou Mactar Laye ak Serigne Assane Seck, kon ñoom ñaar ñoom ñooy xalif yu bees yi, kenn kii ci Laayeen yi, ki si des ci Canaba, ginnaaw kon dëdduk ñin fi wuutu. Journal Vox Populi moom it ñëw rek ci record bi nga xam ne Sénégal am na ko démb: 31 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Gulet kon lii daal di am juillet bi, 350 morts, 51 la sax buñ sukkandikoo kon ci journal bi depuis le 1er juillet. Mu mel ni kon ñetteelu vague bi mi ngi fi def musiba naaru lay. Ñu jeexale ko ak Record, gis nga ko noonu, Boulaye Dia ak tamit ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, jëm kon ci super coupe boo xamante ni mi ngi am tey jii, diggante kon Chelsea la ak Villarreal, muy loo xamante ni mooy kii moo jëloon Europa League, kii jël Ligue des Champions. Messi moom mi ngi doon tàllal loxo bi, nee na ici c'est Paris, dëddu na Barcelone ba faw. Messi nga yëkkati na maillot ba numéro 30 la moom nag. Gis nga ko, moom mooy le nouveau roi de Paris. Gis nga ko noonu, diggante Mendy ak Boulaye. Kon tey match bi tey ji ci ngoon la pour yokk seen palmarès, ñoom ñaari doomu Sénégal yi. Mbaye Guèye sunu ngi noonu ak Momar Ndiaye mi nga xamante ni kon moom moo jiite woon écurie bu Fass, delloo ndukkal Mbaye Guèye, ne sax arène nationale bi dañ ko war a tuddee Mbaye Guèye, premier tigre de Fass, ndax jaloore ji def ci làmb. Yàlla na ko Yàlla yërëm, woyofal suuf ci kawam.
Amin yaa rabbi, xaare ko aljana, jégal ko bépp rëcc-rëcc, moom ak képp ku mu fekk barzaq ak ku ko fa fekk. 7h40, 7h39 moo jot, waxtu dem RFM. Mortala, ëllëg incha Allah daañu ànd ak yow à partir de 6h30. Aywa, RFM matin, Georges Déthié ak la team Moussa Baldé, jëwriñ bi ñu dénk wàllum.